فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñu ngi sant sunu Boroom subhaanahu wa taala, cant bu Yàlla ku ma gaayam, di ñaan mu dolli xéewal ak mucc ak barke ak texe yonentem bu tedd bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñu ngi càmbar pas-pasu tasawuf ngir ñu xam ndax dafa dëppoo Alxuraan ak sunna wala déet. Waaw, ku càmbar pas-pasu tasawuf nag, teg ko ci xam-xam, teg ko ci maanute, teg ko ci dellu ci Alxuraan ak sunna, dalay leer naññ ne pas-pasu tasawuf pas-pas bu wuuteeg Alxuraan ak sunna la, pas-pas bu wuuteeg siraatal mustaqim la. Loolu dafa leer nañ. Rawatina nag lu ñuy tuddee alqutbaaniyatul uzma. Alqutbaaniyatul uzma, loolu rek doy na sëkk fu ñu xam ne pas-pasu tasawuf pas-pas bu wuuteeg Alxuraan ak sunna. Te xam naa darsi bi nag day nekk benn laltaay ci qutbaaniyatul uzma. Ba darsi bii di ñëw nag, ñu dem ci téere tawaar tasawuf di si jukkar bi ñoom lañu wax ci xutbaaniyatul uzma ba mu leer nañ, wane na loolu seeni wax la, wane loolu seeni téere la nekk, wane na loolu dafa nekk loo xam ne mutawaatir la, dañ cee dëppoo. Xutbaaniyatul uzma, ku nekk ci kàngfoori tasawuf def na lu nekk ngir wane na moom àgg na foofu, wane na tappal nañ ko garaat boobu. Waaw, képp ku jiite yoon tasawuf, nekk kilifa tasawuf, woote woon a xutbaaniya, jàpp nañ ne loolu moom mooy cër bu gën a rëy. Koo amul rek am na lu ko manqué, waaye ku ko am mu mat sëkk tasawuf, faaw nga egg ci darajaal xutbaaniya al uzma. Waaw, xutbaaniyatul uzma ci waa tasawuf mooy dañoo fekk benn doomu aadama boo xam ne dañ ko jox mbooleem cëru Yàlla. Suñu borom buy xamale kan mooy suñu borom ci kàttanam, ci sañ-sañam, ci mën-mënam, loolu yépp dañuy wax ne léegi suñu borom da ko délégué xutbu bi. Suñu borom daal mbooleem pouvoir am yépp daf ko délégué ku ñu al xutbu bi. Waaw, daf ko délégué xutbu bi, mbooleem pouvoir am yépp. Waaw, nga xam ne kon suñu borom buy xamale kan mooy suñu borom mbindeef, ku yore asamaan, ku yore suuf, ku yore nit yi, yore jinne yi, yore ngelaw li, yore bis yi, yore weer yi, yore dund, yore faatu, yore kuy wàccee taw, kuy ñoral mbay mi, ku yore jant bi, ku yore weer bi, ñu ne loolu yépp léegi mi ngi ci loxo xutb bi. Suñu borom daal lépp lu mu doon def ci asamaan, ci suuf, ci géej gi, ci jéeri ji, lépp def ko teg ci loxo xutbu, mu koy doxal nu mu ko neexee. Waaw, kon xutbu bi daal maanaam Yàlla piir la. Waaw, mbooleem lu ñuy xamalee Yàlla ci melokaanam yu mat yi, waaw, melokaanam yépp ak sañ-sañ bi, xutbu ba am na ko. Loolu nag ñuum te gënu ko rëy. Loolu day wane ne kon yoon bii yoon bu safaanook Alxuraan ak sunna la. Waaw, ndax loolu dara wéru ci. Amul benn mbindeef bu mën a am ay melokaan suñu borom, amul benn mbindeef bu suñu borom di délégué pouvoir am, loolu mënta nekk. Rawatina du ko ñu lu ci gën a yéem nag, ñu ne kooku doomu aadama la. Doomu aadama nu muy mën a yore asamaan? Doomu aadama dafa xam géej gi fu mu tàmbalee, bu fi géej gi fu mu yem.
Ba mu koy gérer mënta nekk. Doomu aadama xamul suuf si fu mu tàmbalee, xamul fu mu yem, mënu ko gérer. Asamaan si xamul fu mu tàmbalee, xamul fu mu yem, mënu ko gérer. Bàyyi ma yi xamul seen lim ñaata la, mënu ko gérer. Xobu garab yi xamul ñaata la. Kon loolu doomu aadama mënta gérer loolu. Waaw, kon loolu ñuumte bu rëy la. Jël fekk doomu aadama nga tabbal ko mbooleem sañ-sañ ak man-man yu suñu borom amoon, nga tuddee ko xutba nag ne moo yore mbir yi. Loolu laa sakk na ñuumte bu rëy la buy jur bokkaale. Waaw, léegi nag nooy fekkee yoon nag ñi fa ñu jàpp ne ñoo fa xam-xam kan fóode yi, ku nekk di woote woone xutbu jamono sàngam moom la, ku nekk daal fexe na moom garaat boobu am na ko. Kon loolu mooy njëkkalante woote ci shirk, njëkkalante woote ci bokkaale. Waaw, yoon boo xam ne dañuy ñi ci ëpp xam-xam ñooy woote woo ab bokkaale piir, loolu day wane ne yoon boobu yoon bu tege ci safaan la, bu wuuteeg alxuraan ak sunna la. Ba tey tamit suñu borom nga xam ne moo digaloon doomu aadama yi nañ ko jaamu, na ko ñëpp jaamu. Daanaka tamit xutbu bi daanaka tamit moom la ñuy jaamu, ndax moo yore mbir yëpp. Lépp lu jóge ci nit ñi dem suñu borom ci moom lay jaar. Kon daanaka lépp lu ñu doon defal suñu borom moom lañ koy defal, moom la ñuy ñaan, moom la ñuy yaakaar. Ah, ndax mbir yëpp ci moom lay jaar. Waaw, ndax ku mbir jaarul ci moom dangay perte, lépp moo ko yor. Loolu tamit lu safaanoog diine yonent yëpp la. Yonent yëpp lañ doon tere bokkaale, yonent yëpp lañ doon wax ne jaamu yàlla mbindeef amu ci place, yonent amu ci place, malaaka amu ci place. Waaw, ah, nit koo xam ne dañuy wax ne nag mbooleem jaamu yàlla ak lépp ci moom lay jaar doog a dem suñu borom. Ah, nga xam ne kon moom la ñu war a ñaan, moom la ñu yaakaar, moom la ñu war a jébbal jaamu yàlla mu yóbbu ko, si noonu dem. Loolu tamit da lay wan ne kon pas-pas xutbaan yi ba tey pas-pas bu safaan la, bu wuuteeg alxuraan ak sunna la, buy xërtal nit ñi ci bokkaale piir la, buy xërtal nit ñi jàpp ne mbindeef mën naa am cër yàlla yi gën a rëy, buy tax nit ñi tamit jàpp ne mbindeef boobu ko moo yore àjjana, moo yore safara, moo yore dund, moo yore faat. Ko yore àjjana, yore safara, yore dund, yore faat, kooku mën naa tabbil àjjana, mën naa musal safara. Kon bokkaale gu fees dellu ci yoon tasawuf, loolu lu ko suuxat ci la bokk. Mooy kànfoor yooyu di woote wu cër yàlla yu rëy, wala ne ñoo yore xutbu samaan, ñoo yore àjjana, yore safara, yore asamaan, yore suuf, yore lépp. Te noonu lañ ko waxee, incha allah bu ñëwee seen nas yi ci xutbaan yi dina leer na noonu lañ ko woote woo, ne xutbu bi moo yore lépp, dara jafewu ko ci àdduna bi, lépp la man, lépp ci mbiram ci moo yor lépp. Bal bu génnoon loxoom ci àdduna bi tarfata ay àdduna bi daal di tasaaroo. Te loolu day wane ne kon loolu da lay wax ne pas-pasu xutbaan yi kon pas-pas bu wuuteeg alxuraan ak sunna la. Waaw, te ña koy wootew nag mooy ñu gën a mag ca yoon ba, kan fóodee ñoo koy xëccoo. Waaw, ñuy xëccoo loo xam ne nag bokkaale la, réer la. Bu dee ñu ca raw ñooy xëccoo loolu nag, day wan ne kon yoon boobu yoon bu safaanoog sharia la. Ba tey tamit boo ñëwee ci dund yonent yi, yonent yi boo jàngatee seen dund, rawatina ñi ci gën a mag, da ngay xam ne lu ñu woowee xutbaan yi rosement neen la. Yonent yi boo gisee seen dund ak fañ jaar, yonent yàlla Muhammad, waaw, xanaa bu xutbaan yi doon am kay yonent yàlla moo ci jiitu. Yonent yàlla Muhammad léegi lan moo tax ñu génnee ko màkk? Waaw, moom moo yore mbir yi, mooy tëbb nit ñi, mooy tëbb lépp. Waaw, nit ñi même li ñu la ñu yéene moo koy tëbb seen xol. Léegi lan moo tax ñu koy génne màkk? Loolu mënta nekk kon, loolu mënta nekk. Te moo tax ñu rey ay saxaaba ñu bari mag ñu nekkee màkk ba ñuy dem Xabasa, dem Éthiopie ay yoon yoon, mujj gàddaat, mujj gi dem gàddaay Madina. Te lépp yonent bi yor mbir yëpp, moo yore asamaan, yore suuf, yore lépp. Loolu nu mën a newee? Mën a newee? Ah, jullit yi leen dal Uhud mu leen mën a dalee te yonent bi mooy xutbu, mu leen mën a dalee? Ah, yonent bi bëggoon na bàyyi mu ne Abu Taalib daal di tuub nekk jullit, bu dee moom mooy xutbu kay. Waaw, lan moo taxoon bàyyi mu ne Abu Taalib tuubut? Soo suñu borom naan ko innaka laa tahdi man ahbabta, waaw, walakin Allah yahdi man yasha. Loolu lu mën a nekk, lu mën a nekkee? Xaswatu Xandaq, yéefar yi ñëw wër Madina ak doole ju bari. Ah, Daanaka encercler yonent bi, daal di koy daal leen ndar képp saxaaba yi ñu sonn lool. Te yonent bi mooy xutbu, moo yore mbir yi. Nga xam ne mënoon na dugal seen xol yi nañ ñibbi, mënoon roof seen xol yi na yëfay ñibbi ñibbi, te benn sax te du sax ànd ak wax. Kon loolu lu mën a ne. Kon dund yonent bi boo xool da nga xam ne kon loolu mënta nekk. Yonent Yàlla Muusaa, lu ko Firawna la jëlee sonal ko, di rey ay mbokkam yu góor, di jàppee mbokkam yu jigéen ay jaam, di ko faat, dem ba nar a jël bakkanam. Yonent Yàlla Muusaa dem ba ca géej gi amatul pexe, mu ñaan Yàlla mu dimbali. Wala yonent Yàlla Muusaa nekkul xutbu. Yonent Yàlla Ibrahim, xaritu sunu borom, moom tamit ñu jàpp ko takk ba mu dëgër sànni ko safara, te moom mooy xutbu. Loolu nu mën a nekk. Yonent Yàlla Nuux woote at yu bari pour nit ñi gëm, nit ñi gëm, ñu ko gëm nekk ñu néew. Woote at, woote lu toll ak lu mat 1000 at yu manqué 500 at, te ñu ko gëm ñu néew lañ. Xanaa moom nekkul xutbu. Kon dund yonent yi nga xam ne ñoo gën ci mbindeef yi, ñoo ci mat, gën ci raw ci xam-xam, ci ragal Yàlla, Yàlla tànn leen, yónni leen, ëpp ci xam-xam, musuñu woote woo al xutbaaniyatul uzma. Seen dund ku ko jàng xam ne li xutbaaniyatul uzma doon, li waa tasawuf di woote xutbaaniyatul uzma ak ñoom seen dund wuute na lool. Waaw, xutbu na tasawuf, xutba ak yëpp mënuñu ëpp daraja ba ëpp daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ëpp daraja ulul azmi mina rusul. Te ñooñu lu nekk daj nañ ko ci xeetu coono ak métit. Kon ba tey boo jàngee histoire yonent yi dalay wan ne kon xutbaaniyatul uzma lu nit ñi fent la rek di réeral nit ñi, waaye sori na xam-xam. Naka noonu malaaka yi tamit boo jàngatee seen mbir ci Alxuraan ak sunna da ngay gis ne xutbaaniyatul uzma boobu ay caaxaan la. Malaaka yi seen kilifa bi gën a mag muy Jibril wax na ne moom xamul bis penc. Ci xadiisu Jibril, mal mas'uulu anha bi a'lama min as-saa'il. Bi mu laa yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis penc kañ lay ñëw, yonent bi ne ko maag yow ñoo ci yem. Waa Jibril xanaa kon moom du xutbu. Ah, bu doon Jibril day gis lawxul mahfuus, kon dina xam bis penc kañ lay ñëw. Yonent bi bu doon dafa xam la nekk lawxul mahfuus, kon ku xam lawxul mahfuus kay xam bis penc kañ lay ñëw, loolu lu ca yomb la. Waaye Jibril gis nga nee na xamul bis penc kañ lay ñëw. Ah, ba tey Yàlla nee na malaaka yi kenn sañu ci woote woo ne Yàlla la, kenn sañu ci woote woo cëru Yàlla. Man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa dhalika najzihi jahannam kazalika najzi zalimin. Yàlla mu ne malaaka yi ku ci woote woo cëru Yàlla, Yàlla sànni la jahannam comme lu mu fay sànni yéefar yépp. Waaw, ah, ba tey Yàlla subhaanahu wa ta'aala wala ya'murukum an tattaxizu al-malaa'ikata wan nabiyyiina arbaaba ayamurukum bil kufri ba'da iz antum muslimun. Yàlla mu ne yonent bi du leen digal ngeen jàppee malaaka yi ak yonent yi ak ay yàlla, ngeen jël cëru Yàlla di ko jox yonent wala malaaka. Ah, suñu borom yonent bi naka la leen digalee kéeféer ginnaaw bi ngeen nekkee jullit? Kon jox cëru Yàlla yonent wala malaaka bokkaale la, kéeféer la, benn cër. Kon nan la xut bi ñëwee nag ne moom cëru Yàlla yépp léegi ci loxoom la nekk, moo koy séddale nu mu ko soobee. Ah, kon loolu dafa wuute Alxuraan bu leer nañ ne cëru Yàlla yi malaaka yi jotuñu ci, yonentu jotu ci. Benn doomu aadama bu dul yonentu malaaka de moom dana cër yépp jot na ci, moo yor mbir. Kon loolu sokk tamit loolu ab réer la. Lu ci gën a yéeme nag mooy kilifa tasawuf yi dañoo dëppoo ci pas-pas boobu. Bu doon ñenn ñoo ko wax ci ñoom, ñeneen ñi gis ne njuumte la sa ñëw dajji pas-pas boobu ne loolu njuumte la, dafa wuuteeg Alxuraan, dafa wuuteeg sunna. Yéen xanaa jàngu leen Alxuraan, xanaa jàngu leen sunna, xanaa dellu leen ci histoire yonent yi, xanaa delloo ci histoire yonent yi. Li ngeen woote benn yonent mos ko wootew. Waaw, yonent yi bëggoon nañ ñu leen jege, ñu daal di baax, seen ñu leen jege lool ci. Yonent Yàlla Nuux bëggoon na doomam baax, doomam mujjee faatu ci kéefër dem sawara. Yonent Yàlla Ibrahim bëggoon na baayam baax, bëggoon mu baax, waaye baayam boobu faatu dem sawara. Yonent Yàlla Muhammad bëggoon na baayam mu ne Abu Talib. Bu doon yonent yi ñoom ñoo yore baax yi, ñoo yore lépp, ñoo yore baax, yore jubalaate, yore lépp. Kon loolu nu mën a ne? Kon bu doon ay kilifa ci yoon tasawuf dañoo ñëw dajji pas-pas boobu, wane ne ay nit ñoo ko woote waaye ñuumte lu wér, boobaa bu doon loolu am la lu baax lay doon. Kon baax dañu xam ne kon loolu ay nit a ko wax mu nekk ñuumte, waaye du pas-pas boo xam ne Pas-pas la ci yoon tasawuf, waaye ñoom ñëpp ñoo ci dëppoo. Ku ñëw rek di woote wane man la, ku nekk jamonoom di wane ne moom mooy xutbu bi, ku nekk tamit say taalibe bi def lu ñu mën a def ne yaay xutbu ba. Subhanallah. Kon pas-pas boo xam ne dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, ah, wuuteeg xel. Ay nit woote woo ko nag di ko xëccoo guddeeg bëccëg suba ngoon, te ñu koy xëccoo nag mooy ña raw ci yoon ba, ñu koy xëccoo mooy kilifa yoon ya. Kon da ngay xam ne kon yoon bii nag kon yoon bu safaanoog alxuraan ak sunna. Waaw, kon amul benn mbindeef bu am benn cër cëru yàlla yi. Cëru yàlla, yàlla moo ko jagoo. Yàlla mooy ki mat ci côté yépp. Mbindeef nag ku manqué la, kuy dund la, ku faatu la, am na lu mu xam, am na lu mu tële. Waaw. Kon kooku nag bu ñu jëlee benn mbindeef bu ñàkk solo, doomu aadama, naan dañ ko délégué, yàlla moo ko délégué pouvoir am yépp, pouvoir am yépp. Ah, subhanallah. Woo nañu tamit ne lépp luy dem seen borom ci kii lay jaar. Nga xam ne kon kooku dañ ko war a jaamu, dañ ko war a neexal, dañ war a dab bànneexam, ndax ku dabu bànneexam ku mere nga yàqu. Bu doon xut bu dëgg la, bu la xut bu mere mooy jeex. Ko xam ne bu ko neexee mu rocc sa ngëm, mooy may baax, mooy may jubalaate, moo yore fan yi, moo yore baax, moo yore safaan, lépp mooy lépp a ko yor. Kon kooku mu mere bu noonu la demee nga am. Kon daal pas-pasu xutbaaniyatul uzma ci tasawuf moom kese doy na pour wane ne yoonu tasawuf yoonu safaan la, yoon bu wuuteeg alxuraan ak sunna la. Kon lu jaaru ci waa tasawuf mooy ñu tuub yoonu tasawuf, ñëw ci yoonu alxuraan ak sunna, ñëw ci yoonu siraatal mustaqim. Waaw, diine lislaam moom jàngale na lépp, jàngale na pas-pas yi yañ war a gëm, jàngale na jaamu yàlla yi, jàngale na wàllu jëflante yi dox diggante doomu aadama yi, jàngale na jikko yi, jikko yi rafet yi nañ ko jikkoo, jikko safaan nañ ko moytu, bàyyiwul dara. Waaw, te li lislaam nag lii amul fenn fi lislaam jàngale ne mbindeef nag mën naa remplacer yàlla. Waaw, kon lislaam dafa tere loolu, ŋàññi loolu. Waaw, wane na mbindeef ku manqué la, wane na suñu borom ku mat la, wane na suñu borom naka la ñu mën a jaawale ak mbindeef. Falaa taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun. Lu tax ngeen bëgg utal yàlla morom te yéen xam ngeen ne yàlla amut morom? Waaw, ah, laysa ka mislihi shay. Waaw, kon pas-pas xutbaaniyatul uzma rek doy na pour wane ne yoon tasawuf yoon bu safaanu alxuraan ak sunna la. Kon la jaaru nag mooy nit ñi ñu tuub pas-pas yii, yam ci alxuraan ak sunna, jaar siraatal mustaqim fu yonent bi jaar ak saxaaba yi. Loolu mooy maye texe àdduna ak àllaaxira. Waaye yoonu tasawuf lañ ca yokk yëpp tuddee ko tasawuf, lu safaan la. La wér mooy sharia. Waaw, kon nag la sharia moom lu wér la, sharia lépp lu fa nekk lu wér la. Ñun dañuy wax mooy nag mooy loo xam ne tasawuf lañuy wax xaqiiqa, mbir yu ñu créé ay kenn xamul, tuddee ko xaqiiqa ndax amul lay ci sharia, te dafa wuuteeg sharia, te dafa wuuteeg doxalin yonent yi ak saxaaba yi, te lépp lu wuuteeg doxalin yonent yi ak saxaaba yi ñumte la. Kon insha allahu taala darsa biir ñëw dinañ càmbar waxi Kanfoore tasawuf ci xutbaaniyatul uzma, nga xam ne buñ la ko tegaloon rek danga naan ki yàlla la. Waaw, fu ñu nee xutbu wax melokaanu xutbu, buñ fa génne woon xutbu bi rek teg fa yàlla léppay dox. Waaw, dañu jël melokaanu yàlla yi gën a rëy naan xutbu bee ko yor. Loolu insha allah darsa biir ñëw dinañ càmbar waxi waa Kanfoore tasawuf ci xutbaaniyatul uzma, ñu xam ne loolu seen wax la, du leen sosal, waaye ñoo ko bind seen téere, ñoom ñoo ko dund, ñoo koy nettali, te loolu lu safaanoog sharia la. Moo tax ñu bëgg ci laaya biir suñu mbokk jullit yi ñu tuub pas-pas boobu, daal di topp alxuraan ak sunna, daal di topp siraatul mustaqim. Loolu ci la texe àdduna ak alaaxira ci la nekk. Ñu ngi ñaan yàlla kon mu saxal ñu ci yoonu sunna, musal ñu ci yoonu bidaa. Kon ñu ngi taxaw foofu ba dars bii di ñëw. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.